Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس
Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp ku njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, Xalif général kulli murid, képp koo xamante ne moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tijaan, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 70 million ak 5. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer ca gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Aouzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ñëwaat na ak yéen tey ci seen beneen numéro pencum lasraar. Di leen jégaluwaat bu baax a baax, tey yéen a ngi ko am ci ajuma ji, di ñaan sunu kàddu mu fekk leen ci jàmm. Pencum lasraar nag buñ ko waxee da ngeen seen xel yi dina daj asraar ak lépp loo xam ne mbiri asraar la jëm ci wàllu ñaan. Waaye tam léegoo léeg ñu wax nag laalaale tuuti actualité, waaye jégalu leen ci actualité vie par Serigne Malick Sall, gëj ngeen koo gis, waaye incha allahu rabbi dana ñëwaat bu màggal gi jàllee, ndax nag actualité yi bari na lool, waaye na ngeen ñu ko jéggal ci émission boobu ñuy wax actualité vie par Serigne Malick Sall. Waaye incha allah bu màggal gi jàllee dana ñëw nag daal di waxtaan ak yéen nag ci actualité yi, tegal leen éléments yi. Ba tey bu boobaa heure ba du changer, samedi bu jot 15 heures 16 heures en direct incha allahu rabbi. Waaye nag du tee danañu laal ci actualité bi. Xam ngeen ne màggal gi moom lu waaye mën a wax, xam ngeen ne màggal gi mooy actualité, donte am na yeneen yu ci xew ci wàllu politique ak yooyu da ngeen ñu koy jéggal, waaye ñu wax rek ci actualité màggal gi. Démb ci alxames ji, ki nga xamante ne bii moom mooy njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye demoon na fële ca Touba, def fa discours bu am solo, def fa discours bu am solo, waaye gën a wanewaat engagement am ci Touba. Waaye ki nga xamante ne bii itam moom mooy Serigne Bassirou Mbacke Abdou Khadre, moom moo wax ci turu Serigne Mountakha Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Wax na ci remercier état ci ni ñuy doxalee ci jumaa ci màggal gi foofu ci dëkk bu sell boobu di Touba. Loolu it am na solo, ndax nag màggal gi kat màggal la goog Serigne Touba lim ci waxoon mooy képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bés bu ñëwee na ngeen ma ci sant la Yàlla.
Bu Yàlla dogalee nag loolu am ba président de la République dem fa comme ni ko ñi mu wuutu doon defee. Su ma ne ñi mu wuutu, maa ngi ci jubloo wax Macky Sall, maître Abdoulaye Wade, Abdou Diouf ba ci Senghor. Loolu laa ci jubloo wax. Comme niñ ko doon defee, def dem na fa, demin wu am na solo, waaye discours ba itam yi fa joto ruus itam am na solo. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Xanaa rek ñaax nag mbokk yi ci dawalin wi, ñu bàyyi ci xel, def ndànk. Waaye nag ñu yëg ne jamono ji jamonoy nawet la, ñu xam nan la ñu organiser woo. Bu ko defee rek dina doon lu am solo. Bu ko defee itam ndox mi nga xamante ne bii itam mu ngi biir Touba, am ci yenn bërëb yu mu nekk, état nag fexe balaa bis ba loola mën a saafaraw, loola mën a saafaraw. Kon dina doon lu am solo. Waaye itam buñ sukkandikoo it ci kàddu yi Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, wax na ne état lépp lu mu warloo woon ak ñoom, lépp lu ñu waxoon ci CRD bi, ñu ngi koy def seen kéemtalaay kàttan. Kon yal na Yàlla ndamal leen, ndax nag màggal gi bu réussir sunu réussite la. Waaye itam duñu wax ci màggal gi ba jógee koo fi te waxtaanee wuñ nag lenn loo xam ne itam actualité la, ndax xam ngeen ne soxna Aïda Saliou Thioune mi nga xamante ne bii moom mooy borom màggal gi fële ca Madinatu Salaam itam def na fa li sëriñ bi di def, comme bu safar gi jub duggaan safar gi mu dàq nag yi. Li nga xamante ne bii sëñ Béthio moom la da ko doon def ba ci mujj gi mu defoon 3000 nag, ren soxna Aïda weesu ko lu bare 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 bare. Kon loolu it ndokkale ko ci la ñuy def te ñaan mu gën koo man, ndax li tax mooy Sëriñ Tuubaa dane woon képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bés bu ñëwee na ngeen ma ci sant Yàlla. Waaye heure bu bés bi jublu see rek mu jëf-jëf joo xam ne danga naan kii moom dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa jaral na ko. Moo tax Jàllo Jéeri, yal na Yàlla defal la tawfeex, waaye yal na Yàlla bàyyi la ci liggéeyal sëñ Béthio bii nga nekk. Ndax Sëriñ Béthio kat bu fekkoon ne dala dénk liggéey bi nga mel neneen, di doxalee neneen, bu boobaa liggéey bi dina sooxe. Waaye Jàllo Jéeri doo gaaruwaale, doo def dara lu dul rek dëgmal la sëriñ bi sant, te mooy jox la liggéey bi, responsabiliser la. Kon loolu dañuy wax ne alhamdulilah, boo meloon neneen doon nañu jaaxal, ndax nag puso nga yoroon biir kër sëñ Béthio di ñëw. Loolu ñoom ñoo ko seede, àddina seede ko, wax ko publiquement ba ñëpp mën koo dégg. Kon ñu ndokkle la. Waaye li ma gën a frappé nag mooy waa Ngaabu, ndax nag soxna Aïda li ko boole ak Ngaabu du ren, du daaw, du 2019, waaye kër la fa am, ñu dem màggal fa ñun mbooloo mi sunu màggal gu njëkk, waaye du màggal gu njëkk sëñ soxna Aïda. Coow li bari ba fekk sëriñ bi moo ci bëgg a wane mbir, ñu dem Madinatu Salaam di fa amalee màggal gi. Teewul jamono bu ne waa Ngaabu di wane seen féete, di wane seen bëgg soxna Aïda, di wane kóllëre gu leen soxna Aïda defal. Kon loolu it lu am solo la, ñu bàyyi ci xel, waaye tamit ñu goraleñ ñu dul fàtte démb, ñu goraleñ ñu dul fàtte démb. Kon loolu rek ci am solo. Kon ñu ñaan kóllëre googu noonu suñu borom saxal ko. Soxna Aïda tam def nam daan def rek, ndax màggal gi dafa jot. Wax dëgg Yàlla ku ci nekk xam nga ne dëkk yooyu léegoo nga gis ci dëkk yoo xam ne dëkk yu néew doole lay doon, te Ngaabu itam nekk pekkub Tuuba. Sëriñ bi itam jël soxna Aïda kër gu ci nekk mu jox la nag ak la koy togg lépp. Kon wax dëgg Yàlla, kon moom tamit fàttewul ñi nga xamante ne bi ñoo nekkoon ay soppeem, wane ko fu nekk nag. Kon Jàllo Jéeri, loolu rek lañ la xamee, li sëriñ bi bëgg yaa ngi ci. Ñu ngi ñaan suñu borom mu dëgëral la bu baax a baax. Xam naa foofu la ñuy yem ci actualité bi, daal di ñëw nag tey ñu war a waxtaanee tomb yu am solo ci xalwa, ndax nag xalwa dafa doon lu ñu war a waxtaanee. Xalwa dafa doon lu ñu war a waxtaanee, surtout ci anam yi nga xamante ne bii moom lañ ko war a waxtaanee. Waaye jaajëfal leen itam ci abonné yi, ndax ñu ngi gis abonné yi tey jii ba ñu xoolee Ñu ngi am ci abonné 2000 abonné ak 730.
Danga am siti ci biir mbaa biti, xesen di metti wallaayi day jeex. Ku beeku ñor ñaan gi da ko yor, ar la ko la lor pexem dafay jeex.
Waaw, 2000 abonné ak 730. Loolu wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci, te ñu ngi leen di woowaat ci abonné yi itam, bu ko defee mu gën a yokk.
Danga prostate bëgg am baat, muslu waale ci cat lépp a ngi nii faax.
Ngeen fekk ñu TikTok itam, Serigne Malick Sall officiel, bu ko defee ngeen abonné foofu, dina nekk lu am solo.
Am nga imoorit, ñëwal saa xarit, ne ko far yu réet nga dal di nag féex.
Mbokk yi, tey nag lépp lu ñu waxtaanee ci xalwa danañ leen ci jox ay yoon, waaye itam danañ leen may ay secret incha allahu rabbi bu ñu ko temps bi mayee ci lu jëm ci wàllu ndawalu gëléem ak liggéey yiñ ci mën a def.
Manee suma lim lépp damay juum, kenn dootu miim ay mbiram du jeex. Fajal aajo yi, wéral tawat yi, dalal nga xel yi, naxante day jeex. Fajal aajo yi, wéral tawat yi, dalal nga xel yi, naxante day jeex.
Waaye balaa loolu it ñu fàttali leen ne yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasaraar, ngeen koy am incha allah. Programme bi ñu ko defaraatee da ngeen am jour yi lépp comme àllarba bi mu doon doon.
Ndaanaan wallaay ndaanaan, ndaanaan wallaay ndaanaan.
Waaye itam yéen ñi nga xam ne yónnee ngeen seen gént itam, muy émission xam sa gént, téléphone bi moo santoon ndaw.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan, ma yendu tey naan kabina taw feex.
Léegi nag képp ku yónnee woon sa gént te gis nga ne jàllagul, man nga ñoo yónneewaat sa gént. Bu ko defee danañ ko jël, danañ ko programmer waat incha allah rabbi, defaraat émission xam sa gént bi, fexe ngeen jot ci.
Xeraw looti leen ma xibaar leen di woote kaay leen ku yegg si rek feex.
Kon nag bu fekkee fii nag ci cabinet Tawfekh dañuy faj lu jëm ci wàllu hémorroïde, waaye ndoxum siti itam dañ koy faj incha allah rabbi bu fekkee ne borom duy tux, waaye wàllu néew kàttan itam ñu ngi koy faj, waaye tamit
Ku Yàlla baaxal mayam du jeexal, leer na Sénégal kabina taw feex. Ma dem ba Kaolack laaj ka fa gën nag, ñu tegtal ma nag ci borom taw feex. Lan meng laa jëm dëkku cosaanam, ku ñëw ba fii xam li waral taw feex.
koo xam ne itam wàllu cat da ko sonal, waaye wàllu àndandoo itam bëri lu mu koy yàqal, kooku itam am nañ ci solution yoo xam ne itam ñu ngi ko ciy def.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Maalik defal la taw feex.
Waaye di jaajëfal nag sunu sponsor Daarul Arxam Ibnu Abil Arxam, mooy daara jooju nekk ci Kaolack te ñu koy defar.
Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw feex.
Jamono bu ne yéen a ngi gis publicité bi, kon ñu ngi leen cay woowaat bu baax incha allah.
Kan la di foore noonu la foore, ku bëgg bayre demal balaa yeex.
Numéro baa ngi ca publicité ba. Numéro yooyu di daw nag mooy sunu numéro téléphone pour képp ku ñu bëgg a jot ci garab yi.
Ku am faiblesse sexuelle lii du wees, te bëgg nga yees balal bi raw neex.
Mbokki nag xalwa dafa doon lu am solo. Danaa leen wax yoon yu bari ci niñ koy duggee ak anamin wi, waaye 3 fan la, 7 fan, 12 fan,
Danga am siti ci biir mbaa biti, xesen di metti wallaayi day jeex. Ku beeku ñor ñaan gi da ko yor, ar la ko lor pexem dafay jeex. Danga prostate bëgg am baat, muslu waale ci cat lépp a ngi nii faax.
41 fan. Loolu yoon la ci ñu wax ci xalwa ci côté boobu itam pour ñu bàyyi ci xel.
Am nga imoorit, ñëwal saa xarit, ne ko far yu réet nga dal di nag feex.
Ñaareel bi itam mooy dégg naa kenn ko wax ci sunu mbokk yi, maanaam su ma ne sunu mbokk yi maa ngi ci jubla wax sëriñ si ñaanalaate, maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp sunu borom defal leen tawfeex.
Ma ne suma lim lépp damay juum, kenn dootu miim ay mbiram du jeex. Fajal aajo yi, wéral tawat yi, dalal nga xel yi, naxante day jeex.
Waaye dégg naa ci ku wax ne xalwa boo koy liggéey lu tax doo lekk ganaar wala doo lekk xar wala doo lekk nag, comme ndawalu nag laa ci jubla wax.
Fajal aajo yi, wéral tawat yi, dalal nga xel yi, naxante day jeex. Ndaanaan wallaay ndaanaan, ndaanaan wallaay ndaanaan.
Nee na xamoo ba xam dugub ndax ganaar gi këf na dugubu jàmbur lekk ko, wala xar mi laal na ngooñu jàmbur, wala nag wi laal na ngooñu jàmbur boo xam ne moomu ko mu lekk, wala dara jàmbur daal loo xam ne lekk na ko te fekk mayoo ko ko.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan, ma yendu tey naan kabina taw feex.
Nee na looloo tax ñu ne kenn du lekk xeet yu mel noonu ci li nga xamante ne bii moom mooy xalwa.
Xeraw looti leen ma xibaar leen di woote kaay leen ku yegg si rek feex. Ku Yàlla baaxal mayam du jeexal, leer na Sénégal kabina taw feex.
Balaa dara dañuy njëkk a dàq loolu, wane ne xalwa lu tax doo ci lekk loolu mooy parce que dafa am ruu,
Ma dem ba Kaolack laaj ka fa gën nag, ñu tegtal ma nag ci borom taw feex.
dafa am ruu. Xalwa lu tax doo ci lekk loolu lenn dong la, mooy dafa am ruu moo tax.
Lan meng laa jëm dëkku cosaanam, ku ñëw ba fii xam li waral taw feex.
Waaye bu fekkee ne du loolu, sartantu wuñ ci loolu. Maanaam nekkul ne dañ naan la xar mii wala nag bii man bu laalee ngooju jàmbur nga lekk ko da nga ciy am benn bàkkaar wala benn daan.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Maalik defal la taw feex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw feex.
Déedéet. Xalwa lu tax ñu ne la doo lekk lu am ruu, parce que la ngay liggéey moo koy laaj.
Kan la di foore noonu la foore, ku bëgg bayre demal balaa yeex.
Am na ci sax nag yoon yoo xam ne bu fekkee yoon yooyu nga koy liggéeyee, xalwa bi ci jëmmi boppam dalay imposer nga woor.
Ku am faiblesse sexuelle lii du wees, te bëgg nga yees balal bi raw neex.
Xalwa bi ci jëmmi boppam moom dalay imposer nga woor, ndax loolu lay laaj.
Danga am siti ci biir mbaa biti, xesen di metti wallaayi day jeex. Ku beeku ñor ñaan gi da ko yor, ar la ko la lor pexem dafay jeex.
Léegoo léegi du doon jëmmi nit ki mooy tax mu imposer la nga woor, waaye soxla bi nit ki am mooy tax mu imposer la nga woor.
Danga prostate bëgg am baat, muslu waale ci cat lépp a ngi nii faax.
Léegoo léeg sax nag nga duggal sax nit xalwa di am loo koy liggéeyal, di am looy def ba ci yenn jours yi mujj yi mu ne la nag ki ngay dugal xalwa bi, maanaam nga gis ci ne ki ngay dugal xalwa bi bala nga koo tëj dafa war a woor,
Am nga imoorit, ñëwal saa xarit, ne ko far yu réet nga dal di nag feex. Manee suma lim lépp damay juum, kenn dootu miim ay mbiram du jeex. Fajal aajo yi, wéral tawat yi, dalal nga xel yi, naxante day jeex.
dafa war a woor. Kon nga xam ne kon jëmmi xalwa moom leneen la,
Fajal aajo yi, wéral tawat yi, dalal nga xel yi, naxante day jeex.
jëmmi xalwa leneen la. Danañ leen jox ubbi xalwa Pour nga xam situation yi rek nga xam ne nekkul lu jafe.
Ndaanaan Wallaay ndaanaan ndaanaan, wallaay ndaanaan.
Ba ca njëkk mooy itam nit ki itam dana liggéey xalwa génn ne ah xalwa bi kat lim feeñal ci ay mbir lii la ak lii ak lii.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Waaye kan lay concerné?
Xeraw looti leen ma xibaar leen di woote kaay leen ku yegg si rek feex.
Boroom xalwa bi nag lay concerné. Boroom xalwa bi lay concerné.
Ku Yàlla baaxal mayam du jeexal, leer na Sénégal kabina tawfeex.
Ndax li tax mooy léegoo léeg sax nga gis ku génn na damaa duggoon xalwa waaye lii ak lii ak lii ak lii moo ci feeñ concerné réew mi.
Ma dem ba Kaolack laaj ka fa gën nag, ñu tegtal ma nag borom tawfeex.
Kon daa fekk ba ngay def yéene xalwa bi, ba ngay lal yoonu xalwa bi, da nga cee dugalaale aajo réew mi.
Lan meng laajëm dëkku cosaanam, ku ñëw ba fii xam li waral tawfeex.
Waaye bu fekkee dugalaale woo ko ci, ndax da nga ne Cheikh Niass mii may seetaan, ma jël ko exemple, moo ñëw ñu waxtaan mu duggloo ma xalwa.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti tawfeex.
Cheikh Niass nag soxlaam lenn la, mooy dafa am fu muy liggéeyee bëgg fa yëkkatiku, nga jël turu Cheikh Niass boobu ak turu yaayi Cheikh Niass nga boole ko,
Kànga di foore noonu la foore, ku bëgg bayre demal balaa yeex. Ku am faiblesse sexuelle lii du wees, te bëgg nga yees balal bi raw neex.
nga dugal ko gannaaw ba nga jàngee yi ngay jàng.
Danga am siti ci biir mbaa biti, xesan di metti wallaahi day jeex.
La ci jiitu nag mooy da ngay def ay rakkay naafila.
Ku ubbeeku ñor ñaan gi da ko yor, aar la ko lor pexem dafay jeex.
Bu fekkee jamono bi ngay sos xalwa bi, jamono bi ngay sos xalwa bi, bu fekkee waxtu dagana naafila la, danga koy def.
Danga prostate ba amul baat, muslu waale ci cat lépp a ngi nii faax.
Ana lan ngay jàng nag ci xalwa bi, ci naafila gi bala nga koo ubbi?
Am nga himorit ñëwal sa xarit, ne ko far yu réet nga dal di nag feex.
Mooy gannaaw ba nga defee faatixatul kitaab,
Manee suma lim lépp damay luum, kenn dootu miim ay mbiram du jeex.
yaa ngi jàng ina anzalnaahu fii laylatul qadri.
Fajal aajo yi wéral tawat yi, dalal nga xel yi naxante day jeex.
Bu boobaa yaa ngi koy jàng nag juróom-ñaari yoon,
Fajal aajo yi wéral tawat yi, dalal nga xel yi naxante day jeex.
juróom-ñaari yoon. Ina anzalnaahu fii laylatul qadri ngay jàng juróom-ñaari yoon, mooy sa benn rakka. Sa ñaareelu rakka nga jàng ina ateenaakal kawsara 33 yoon.
Ndaanaan wallaay ndaanaan, ndaanaan wallaay ndaanaan.
Ina ateenaakal kawsara 33 yoon. Bu ko defee nga sëlmal.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Ba tey itam xalwa képp ku koy dugg itam sopp nañ ci moom, sopp nañ ci moom.
Xeraw looti leen ma xibaar leen di woote kaay leen ku yegg si rek feex.
Buñ ne sopp nañ ci moom nag nekkut ni loolu dafa war, waaye sopp nañ ci moom mu sol lu weex, sopp nañ ci moom mu sol lu weex.
Ku Yàlla baaxal mayam du jeexal, leer na Sénégal kabina tawfeex.
Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la ci xalwa.
Ma dem ba Kaolack laaj ka fa gën nag, ñu tegtal ma nag borom tawfeex.
Sopp nañ ci kuy dugg xalwa nga sol lu weex. Du ñu ne lu weex rek nga ko mën a defee, waaye sopp nañ ci xalwa ku koy def nga sol lu weex.
Lan meng laajëm dëkku cosaanam, ku ñëw ba fii xam li waral tawfeex.
Bu ko defee nag nga def astaghfirullaha wa atubu ilayhi.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex.
Bu boobaa moom lim bu la neex mën nga koo jël, waaye man maa ngi lay proposer yow mu ko war a def nga def 1999 astaghfirullaha wa atubu ilayhi.
Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti tawfeex. Kànga di foore noonu la foore, ku bëgg bayre demal balaa yeex.
Bu ko defee
Ku am faiblesse sexuelle lii du wees, te bëgg nga yees balal bi raw neex.
yaay xool ba xam ndax yoonu latif nga koy jëlee. Léegi nag man ci yoonu latif bii nag lay taxaw.
Danga am siti ci biir mbaa biti, xesan di metti wallaay day jeex.
Yoonu latif bii am na du tee itam sa jukki bi ngay jàng ci kaamil jamono bu nekk da nga koy jàng te du dox sa diggante ak wird bi.
Ku ubbeeku ñor ñaan gi da ko yor, aar la ko lor pexem dafay jeex.
Nañ ci bàyyi xel. Li nga aadawoo jàng ci alxuraan, moo xam bu dee suba la, bu dee ngoon la, bu fekkee itam da ngaa yor yeneen wird itam di ko wird, xalwa bi du dox sa diggante ak wird yooyu.
Danga prostate ba amul baat, muslu waale ci cat lépp a ngi nii faax. Am nga imorit ñëwal saa xarit, ne ko far yu réet nga dal di nag feex.
Masalan bu fekkee ne da nga yor wird tijaan di ko wird lu jëm ci wàllu laasim, nanga ko doon defee dara du ci changé, dara du ci changé.
Mane suma lim lépp damay luum, kenn dootu miim ay mbiram du jeex. Fajal aajo yi wéral tawat yi, dalal nga xel yi day jeex.
Loolu it ñu bàyyi ci xel. Maanaam xalwa bi doxul sa diggante ak nga def beneen wird, déedéet.
Fajal aajo yi wéral tawat yi, dalal nga xel yi naxante day jeex.
Léegi nag bu ko defee nga jël latif boobu nga liggéey ko. Bu boobaa chaque jour bu la neexee mën nga cee am 41 592 latif.
Ndaanaan wallaay ndaanaan, ndaanaan wallaay ndaanaan.
Léegi nag 41 592 latif yi yow yaay xool noo koy calculer nag ci sa diggante julli yi,
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
ci sa diggante julli yi.
Xeraw looti leen ma xibaar leen di woote kaay leen ku yegg si rek feex.
Lii yoon la ci xalwa, lii yoon la ci xalwa. Waaye nag sax li ma fàtte woon a leeral mooy ana yan condition lañ la taajal yow balaa ngaa dugg xalwa.
Ku Yàlla baaxal mayam du jeexal, leer na Sénégal kabina tawfeex.
Ndax man lii ma def nii sax dama juum, waaye dama waroon a wax condition yiñ la taajal balaa ngaa dugg xalwa.
Ma dem ba Kaolack laaj ka fa gën nag, ñu tegtal ma nag borom tawfeex.
Ba ca jiitu ñu jéglu leen ci biiru yooyu di am ci ëtt bi la ñu defee émission bi.
Laajëm dëkku cosaanam, ku ñëw ba fii xam li waral tawfeex. Coono ak metit lii ku mu
Waaye la ca jiitu ci ay condition mooy xalwa bi boo ko sosee, fi nga ko sosee doo ko génn lu dul 3 fan yi dafa mat. Doo ko génn lu dul 3 fan yi dafa mat. Doo ko génn lu dul 3 fan yi dafa mat. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag bu fekkee am na koo ci recevoir, góor lay doon, waaye mënoo recevoir jigéen diirub li ngay nekk xalwa. Lu ëpp ci li ngay lekk lu amut ruu la, waaye itam du am soow. Loolu it bàyyi leen ci xel, li ngay lekk du am soow, waaye nag mën nga lekk lu ci mel ni ruy baax na bu fekkee bëgg nga ko, waaye tàndarma nag moom di ko lekk ci xalwa baax na, di ko lekk ci xalwa baax na. Waaye tamit am na danañ sopp itam nga taal ci yenn cuuraay yi. Bu boobaa duñ tudd nag benn cuuraay, waaye am na cuuraay yoo xam ne danañ bëgg nga taal ko. Waaw, bu fekkee am nga parfum bu baax itam, sooy def xalwa bi itam ngay laal parfum itam, loolu yoon la yuy gaawal xalwa bi. Ndax nag nga fàttali ko nag ne tey bu la président waroon a recevoir tey nga war a dugg ak moom biir palais, yére bi gën a baax ngay xool ci sa yére yi nga sol ko, waaye parfum bi gën a neex da nga ko wut parfum ko. Kon nag ko war a jàkkaarloo ak borom bi ñaan ko, moo xam sa soxla la, moo xam soxla jàmbur la itam, noonu nga war a doxalee. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon defe naa lii rek buñ ko jëlee rek comme exemple, war ngeen xam ne nag xalwa lu am solo la, waaye lu ñu war di def la, waaye nag mu ngi noonu. Léegi nag ba tey danañ sopp ci xalwa itam, boo koy dugg da ngay xam fan la weeru wolof toll, fan la weeru wolof toll. Am na fu muy toll booy dugg xalwa bi, lii mooy sarax bi. Am na fu muy toll booy dugg xalwa bi, lee mooy sarax bi, ba mbooleem sarax yi mat. Waaye nag booy dugg xalwa doo ko natt ci janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre ba décembre. Bu dee noonu la, doo ko natt foofu, waaye yaa ngi koy natt ci weeru wolof. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax nag. Léegi nag ban soxla lañ war a dugal xalwa? Waxal yépp. Buñ la nee ban soxla lañ war a dugal xalwa, waxal soxla yépp lañ war a dugal xalwa. Lépp loo xam ne soxla doomu aadama bi la rek, yell na ñu dugal ko xalwa, ñaan Yàlla pour loola sotti. Moo xam da nga am mbokk bu nekk ci kaso bi, nga war ko ñaanal pour mu génn kaso bi, loolu itam dana jaadu nga dugal ko xalwa. Xalwa daal amut lu liñ naan lii rek lañ ko jagleel. Di nuyu sunu xarit, sunu wayjur, sunu soppe Thierno Amidou Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ñaan sunu borom moo defal ko tawfeex bu baax a baax. Beneen ba itam mooy xalwa nag ku koy def itam, gannaaw dog yi ma la wax ak lim yi ma la wax itam, di ko jàng, di ci jàng suuratu Yaasiin luy nangul xalwa la. Surtout maa nag bu fekkee ne doomu aadama bi ngay ñaanal ci jafe-jafe këyit la jëm, lu jëm ci wàllu këyit. Bokk na ci xalwa boobu sax, bu fekkee nit ki dafa am jafe-jafe këyit, nga adat turam, adat turu yaayam, bu dee nekkul Sénégal nga jël turu réew mam nekk, bu dee Sénégal la nekk itam nga jël turu entreprise ba nga adat ko, nga boole yépp, nga calculer ko lum la jox. Soo jàngee sóoratu Yaasiin ba ak si salaamun xawlan min rabbir rahim, loola ngay jël lim ba yépp nga baamtu ko lu tol noonu, baamtu lu jàng ci sóoratul Waaqia lu toll noonu, jàng ci sóoratul Ixlaas lu toll noonu, jàng ci sóoratu Falaxi lu toll noonu, jàng ci sóoratu Naasi lu toll noonu, door a àggali nag li des ci Yaasin bi, door a wéyal say wirda. Loolu mbokk yi itam yoon la wow ci yoonu xalwa itam lay dox. Ba tey sóoratu Yaasin bii mën nañ koo duggee xalwa, loolu itam mën nañ ko nekk. Maa ngi la joxoon itam 41 500 boobu ma la waxoon itam, 92 bi mën nga koo jël ci yeneen lim yu ko gën a bëri mbaa yu ko gën a suufe. Mën nga koo jël ci yeneen lim yu ko gën a bëri mbaa yu ko gën a suufe. Yooyu itam yoon la wow day jar ñi bàyyi ko xel. Basmala itam mbokk yi, basmala mooy bismillahi rahmaani rahim. Danañ bëgg lool kuy dugg xalwa di ko liggéey ci sa biir xalwa. Bu la neexee chaque jour nga def ci 12 000, mooy 10,002. Boo paree bu la neexee nga yéene ko way dawli ba pare ñaan ci xalwa boobu itam la nga ci bëgg. Ñaan ci xalwa boobu itam la nga ci bëgg, loolu itam am na solo. Waaye ban différence la am nag ak riyaada? Ban différence la xalwa am ak riyaada? Lu jara bàyyi xel la. Xalwa différence bi mooy néeg bi doo ko génn, mbaa boo demee ba war koo génn dana fekk ñépp tëdd, nga génn féexlu ci biti. Waaye li gën mooy néeg bi moom waroo ko génn diirub xalwa bi. Ndax tee na laa recevoir? Déedéet, waaye góor dong nga mën a recevoir. Bu fekkee na sax jigéen andi na añ wala reer wala dara, su ñëwee day def biir bi ba nga xam ne moom la mu teg bool bi dem, yow nga xool pexe boo mën a def ba jël bool bi. Te sax bëri na kilifa yu dugg xalwa dañuy am lépp lu ñuy soxla ci biti, seen bëkk néeg moo leen koy defal. Xalwa man nga koo tàmbali, aajo bi tax nga dugg xalwa, fi nga sosee xalwa bi borom woo la ne la alhamdulilahi lépp sotti na. Waaye bu boobaa nag du tax nga arrêté xalwa bi, da ngay continuer xalwa bi ngir ñaanal ko cat bañ ko cee fekk, waaye ngir ñaanal ko itam benn ndog bañ a am ci loolu. Waaye bu boobaa nag da ngay sosaat xalwa bi, bu boobaa da ngay sosaat xalwa bi, waaye bee da nga koy tëj. Bu fekkee salaatu fatiha nga ko ubbee, salaatu fatiha nag 500 salaatu fatiha gannaaw fatiha, gannaaw ba nga defee say rakka yi ba toog, 500 salaatu fatiha baax na lool, baax na lool nga ubbee ko ko. Boo koy tëjee itam salaatu ala nabi itam boo jël baax na, waaye sallallahu ala Muhammad itam yoon la wu baax a baax a baax a baax. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad sax képp koo xam ne bind na ci 66 fois sallallahu ala Muhammad, 66 fois nga def ko ndombo juróom-ñaari gaw takk ko ci sa ndigg. Yaa ngi koy bind bisub alxemes wala bisub altine. Bu dee alxemes nga ko bind juróom-ñaari gaw lay doon, bu dee altine nga ko bind ñeenti gaw lay doon. Kooku ba Yàlla dogalee sax nga jëfandikoo ko, Yàlla dana la defal tawfeex, lépp luy lore Yàlla dina dox sa diggante ak loola, lépp luy lore Yàlla dina dox sa diggante ak loola. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Maa ngi leen ko doon wax mu ne la xalwa bépp soxla rek, bépp soxla bu nit ki am rek war na koo mën a duggal xalwa. Waaye danañ bëgg nag ku dem ba war a dugg xalwa nag nga ñaan borom bi nga jaaree ko nag ci nga mu doon loo xam ne nag lu am solo lay doon, nga xam ne bu ñëwee dana mën a leeral lépp. Kon nag li nga xam ne moom la ñuy tëjee xalwa bi, man dama jàpp sax ne dana am première partie ak deuxième partie. Waaye nag gannaaw ba nga duggee xalwa bi nag ba génn, ci ngay door a ñëw nag andi nag li nga xamante ne bi nag moom la xalwa bi laaj. Sarax yi nga woo borom ba mu ñëw, nga toog mu toog, nga ne ko nag génn naa xalwa bi, ne la alhamdulillahi rabbil alamin. Nga sant Yàlla itam ci biir xalwa bi gisoo ci lu la jaaxal, waaye doo ko ci gis ndax tur yi nga doon liggéey du turu jinne. Ndeysaan sunu góor gi ñuy wax Daawuda Silla, yal na Yàlla guddal fanam te wéral ko. Neen dafa am benn mbokk moo xam ne dañ ko joxoon tur, waaye nag tur yi ba mu koy liggéey dañ ne ko nag fekk amoon nangam ci ay at bul liggéey tur woowu. Mbokk mi sëgg ci tur woowu di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba waa ji dóor ko ci mbagg ne ko loo soxla. Waa ji ci tiitam, waa ji ci tiitam mu ne ñax, maanaam tiit la def rek ne ñax laa bëgg, mbir ma dem.
Waaye ci ñax la tekkee, ci ñax la tekkee. Moom kenn xamul fi muy jëlee ngooñ, waaye ñax daal ngooñ ci la tekkee ndeysaan. Góor gi daaw di si la, yàlla na ko Yàlla guddal fanam te wéral ko, moo ñu ko doon nettali. Boobu ñu ngi doon waxtaan ci benn turu Yàlla, moom tam ko suñ borom may lool la ci turu Yàlla. Mu nga nekk fële ca Grand Médine, léegi jëm na mag, maa ngi ñaan ngeen ñaanal ko. Ku suñ borom may lool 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 ci wàllu tur, bëri waa na lu nga xam ci tur. Sunu mbokk moomu nga xam ne silmaxa la sax ndeysaan, sunu mbokk moomu moo ñëwaan yoon woo xamante yoon woowu, teg ñu itam ci yoonu lasraar, wan ñu yoon wi. Ne ma sëñ Malick, boo jubalee lasraar lu ne mën nga ko ci am, waaye nag soo yàkkamtee mën nga ci am lu ne itam, waaye itam foo dem doo fa demaat, mbaa da nga bëri looy changer numéro. Nee na ma da nga bëri looy changer numéro doo ci yam, waaye da nga bëri itam fooy nekk ba mu yàgg dootoo fa nekk, parce que boo dajalee nit ñi nax leen ba jël seen xaalis, da ngay mën a dawaat dem feneen rek pour uti ñoo nax. Te sëñ Abdoulaye newoon na moom, wala sëriñ Babacar Sy moom newoon na moom, fu nit ki wax lu dul dëgg ba am fa junne, su fa waxoon dëgg am fa lu ko ëpp. Kon nañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye itam kalaame yi itam bari na foofu, dinaa ci def entre parenthèse, mooy gis sëriñ ci internet bi ngeen wax ba déggoo nga yónnee ko sa xaalis pour mu ñaanal la, mu bloqué la. Loolu it nañ ci bàyyi xel, xam ne kat du ragal Yàlla, waaye du jom, du jom, du ngor. Ndax boo toogee ne damay faj nangam, yónnee la xaalis bi nga bloqué kooku, jotatoo ko, jotatul la téléphone. Wax dëgg Yàlla loolu itam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon nag mbokk yi, lii rek leen na la ci xalwa, waaye dañuy gis ne danañ ci ñëwaat ci deuxième partie bi incha allahu rabbi, ci xalwa nan lay wane yeneeni mbir boo ko ci dugalee noo koy gisee ci gént. Léegi nag boo paree ci xalwa boobu itam, ki ngay dugal xalwa, bu fekkee ne tabi am suuf la, dafa am loo war a génnee. Bu fekkee tabi am ndox la, dafa war a am loo génnee. Bu fekkee tabi am ngelaw la, dafa am loo war a génnee. Bu fekkee tabi am safara la, dafa am loo war a génnee. Loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon ñu jaajëfal leen, sant leen, gërëm leen ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen a koy doon bàyyi xel seen émission Pencum Lasraar. Waaye woowaat leen ci abonné yi, incha allah rabbi dinañ ñëw ci mbir mi ci yeneeni mbir ba mu gën a yaatu. Waaye màggal gaa ngi ñëw itam, Serigne Thierno Sall dana ko amalee fii ci Touba Latmingué incha allah rabbi. Loolu itam na ngeen ko bàyyi xel. Waaye itam képp koo xam ne yaa ngi dugg ci oto ba war a dem, waaw, xam naa incha allah lii danaa ko dagg sax dugal ko TikTok. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay nekk TikTok tam di ko fa gisee émission bi, intégralité bi mu ngi sunu seen cabinet Tawfekh TV, mooy logo boobu ngeen di gis incha allah rabbi. Kon képp koo xam ne yaa ngi dugg ci oto bëgg yegg ci jàmm, la ca njëkk mooy da ngay fexe nga jàpp ba set, nga jàpp ba sell, nga julli ñaari ràkk bu fekkee ne ci waxtu wu dagana naafila la. Loolu itam dafa mat a leeral. Nga julli ñaari ràkk. Ràkka bu njëkk bi nga jàng Fatiha bam jeex, nga jàng ci wa samaa wa taariq bam jeex. Deuxième rakka nga jàng ci Fatiha bam jeex, nga jàng ci qul yaa ayyuhal kaafiruun. Bu ko defee nga sëlmal. Boo sëlmalee nga def basmala 66 fois, nga jàng Fatiha benn yoon, nga jàng ñetti ayatul kursi yi ak ñetti lixlaas, nga ñaan Yàlla defal la yoonu jàmm. Boo paree itam nga génnee sarax loo xamante ne bii bu fekkee ne li ci gën a yomb rek mooy génne loo weex comme suukar, ndax weex màndarga bu baax la. Loolu tam na ngeen ci bàyyi xel. Su ko defee itam safoor yi itam ñu ci sonn war a nalaw, ñu nalawi. Te it noppalu ci boo sonnee ci dawalam oto, du da ngay toog nii di nalaw keneen di dawal, boobu noppalu woon. Noppalu gi mooy Nga wàcc oto bi complètement dem tëddi nelaw, ki lay remplacer la. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Yàlla na Yàlla may fu waay mën a màggale, Yàlla nangu sa màggal te yóbbu la ci jàmm te andiwaat la ci jàmm. Beneen ba itam mooy képp kuy dugg ci oto boo waxee ina anzalnaahu, maa ngi dem barab sàngam, wax nañ ne dana dem ba àgg incha allah rabbi. Suy ñëwaat itam bu ko waxee itam Yàlla dana ko delloo siwaat ci jàmm. Kon ñu bàyyi ci xel. Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey ci seen émission Pencum Lasraar. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Di jaajëfal Ibrahima Sall mu nekkoon ci caméra bi, waaye moo fare woon montage bi. Waaye jaajëfal Mamadou Thiam la grand DG, waaye jaajëfal Soxna Awa Sow. Di leen jox dig daje beneen yoon ci seen beneen émission Pencum Lasraar.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokk jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee ay ndaw yu bari yu fasantikoo danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk si Kaolack, nekk si Ngaan Saer, nekk si route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس
Boo rombee juma bi rek di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, Xalif général kulli murid, képp koo xamante ne moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp ku njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer, ca gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.